Xelal ñu ne ñu ni ñuy def ba mu jekk ni man de sama adresse mi ngi nii maag Lamp yaakaar na ñoo àndoon. Kon ñu xamal leen ni moom mii ginnaaw wiraasa bi, maanaam mooy li ñuy wax ndono daa fàdd ci ñëpp di jaar ba am dafaa jaar ba am, moom ñi ñu àndal ñoo yem. Sëñ bi de siyaar bii sëñ Saliou lañ ko daan siyaar. Ñun nag dañoo dogoon ni niñ doon doxee ak moom bi mu fiy nekk, bu fi jógee dañ koy yokk waaye duñ ko bàyyi. Ndax nit boo ànd ak moom di def mu jógee fi nga baax, daa mel ni da nga ko ragaloon wala da nga ko rusoon. Waaye dañ ni kóllëre ginnaaw lay féete, bala ñoo xam noo jàpp sëñ bi wala noo ko gëmee nga bañ koo gisee. Te wóor nañu wóor Yàlla nit Yàlla yëpp ci am biñ fi nekkee li ñuy man bu ñu wanee ginnaaw la man bay yokk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na xayati xayrun lakum, bu may dund ngeen di dund moo gën ci yéen, ndax da ngeen may gis ma leen di gis, ma leen di digal ngeen di def, di leen tere ngeen di baax. Ba yàgg maat mu ne waat ma maatee xayrun lakum, ma jóge fi tamit moo gën ci yéen, ndax bu boobaa bu ngeen defee dara dañ ma koy gaaral, lu ci ñaaw ma leen di jéggul. Daa ñaaw lool nag kilifa gu mel nii mu mel bañu fi ñuy dem ci leneen loo xamante ni ci jaadu. Sëñ Saliou neexal nañu, nuróol nañoo fi doomam. Nit jeng na ci, jël na yar duma la ngir bëgg nga sonn, woon ñëpp ginnaaw fareek ñun. Loolee laa ni àddina lu mu neex neex ak lu mu naqari naqari, barke sëñ Saliou duñ soppi dara. Loolu rek lañ ñëw siyaar boobu ñu doon siyaar, ñu ne nañ ñëw jébbal la ko, jébbal ko njaboot gépp, te nga xam ne noppi nañ ngir ànd ak yow ci liggéey bi ñu la barate. Doo ci wéet, doo ci ragal, doo ci lot, ndax ñu nag yow koy ànd ba keroog ñuy fekk sëriñ bi. Ñu ngi santaat bu baax a baax ñii ñu àndal nag, ñi ci ëpp ay donga lañ, waaye bari nañ lool ñu jaarul woon ci daara ji. Am nay góor, am ay jigéen. Li ci ëpp ñu fare ndaw, man li tax suñu xel gën a dal ci liggéeyu sëñ bi mooy ñu féete ndaw ñoo ci gën a jàmbaar. Loolu nag nit moom lu nar a dox noonu koy xamee mooy la féete ndaw mooy gën a jàmbaar. Ñun de sama baay da daa wax ne bi ñuy bay ne bu ñuy wollet daanaka gàncax ya gën a tuuti ñu mooy ñooy mujj ëpp doole, waaye gàncax yi nga xam ne dañoo jóg naat bu demee tuuti ñooy gën a néew kàttan. Moo tax kon xale yi ak niñ jógtee jàpp nañ ne bu ngeen leen ñaanalee lépp loo xam ne kër gi aajowoo nañ ko danañ ko def. Ñu ngi koy sàkk ci yow baax. Sëñ Moussa, damaa bëgg rek nga jébbal ko liggéey bi, waaye de lu mën am ñaanal leen de lañ ci jiital. Dañ leen di ñeewant lool lool lool, ndax xam nañ ne liñ leen bàyyee lu diis la, te laataa ci loolu rek ngeen nekkoon. Waaye moom du ngeen ci am gàcc mukk, ndam rek ngeen ci am, ak lu mën a am ndam rek ngeen ci am. Ñu ngi koy ñaan di ko ñaan di ko ñaan di sàkk ngeen ñaanal ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi jot li suñu.